Bokk yi, gannaaw bu ñu sante sunu Borom subhanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di fàttali sunu bopp, di dénk képp ku nangu ku ko dénk wala ku ko laabiiri wala ku ko fàttali, sunu pas-pas, sunuy wax ak sunuy jëf yépp ñu teg ko ci taqwallah. Suñu koy wuy ji, Yàlla na nu fekk nu doon dëgg-dëgg jullit te am taqwallah, te mooy jëfe ndigal yi, bàyyi tere yi suñ kem kàttan, te di ko déglu te di ko toppe ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne moom la Yàlla wax ne lum leen wax def leen, lum leen tere baleen. Moom moomu ci am njàngaleem mu leer wax na ba tey ak nun, du ñu dénk taqwa, mooy bàyyi lee te def lii. Bokk na ci yim ñuy bàyyiloo xel ci taqwallah, looy def rek mu wóor la ni mi ngi na jàkk ja di la xool. Koo xam ne laata ngay tàmbali la xam la nga namm, sakkantuma boo ca nekkee di ko def. Am na fu muy waxe ne ragal leen Yàlla saa bu ngeen nekkee ci jàmm, xam ne Yàlla léeg-léeg day able. Loo gis mu jox la ko ci sa waay la, ci keneen la ko jële teg ko ci sa loxo, te bu ko jëlee, te bi mu la ko joxee mi ngi xool bu ko jëlee ci sa loxo ana ku mu koy joxaat. Loolee ki jàmm ñëw ci moom, bu mu ca bew, bu mu naw boppam defe ni mooy may boppam jàmm, waaye na ca jaamu Yàlla rek, fexe ba waxtu woo yóbbaaleel ko ko. Naka noonu it ku ni ciy jafe-jafe it bu mu saalit mukk di joxañ kenn ba ci sunu Borom subhanahu wa taala. Yàlla ñu ci Yàlla musal, ndax moom moo sañ, mooy def, mooy dindi. Nee na it na ngeen ragal Yàlla te bu leen xeeb dara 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 ci lu baax lu ngeen war a def, bu leen ko romb. Ci doxin woowu am na ku baax ku nekkoon fii ci dëkk bi ku ñuy wax Sëñ Abdul Xaadir. Am na ku ñëw ne ko diw day ku soxla ku ko dimbali la, du ko wax mukk nag ndax ngorom ak jomam, waaye lam jëkke laata muy dem ca kooka dafa neexal kii ko ko wax ne ko li nga def mi ngi mel ne kuy ji bëgg a romb tooba moo xam ne defu ca dara, nga ne ko def ci dara. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam na ngeen ragal Yàlla te bu leen xeeb dara ci lu baax, lu mu néew néew soo ko war a def rek gaawal def ko. Waaye am na fu muy waxee ne na ngeen moytu ragal, na ngeen ragal Yàlla bu baax ci yu xaraam yépp. Su boobaa kenn gënatu laa ëpp num jaamoo Yàlla. Lépp lu ne la xaraam na, ba ci loo xam ne xamuñ xaraam na wala araamut, waaye am lënt nga ca. Moom ci boppam sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne moytu leen lënt yi, ndax li baax leer na, ab safaanam leer. Ci seen diggante am na yu lënt yoo xam ne su ngeen ko moytuwut day mel ne ku yor daaba di dox ci wetu yoon woo xam ne tool yaa nga ca, su farluwul rek dañ naan wala dañ naan dagaj ne palmet sex, te su boobaa duñ wax ak daaba ja, waaye borom daaba ja dañuy wax. Dellu ca teg ne na ngeen moytu bu baax ñaanu ku dem ba sës, tooñ ko, toŋal ko, toñ toñal ko ba sës ko ci sàkket. Nee na kooka ak ñaanam ñaan la dese, ki muy ñaan ko mu Yàlla. Laa xawla lahu wala quwwata, amul kàttan, amul menn pexe, mu wëlbati ko jàkkaarloo Yàlla ne Yàlla ñee na lu ko teg rek Yàlla dana ko nangu, ndax dara dox seen diggante, amul lenn kiiraay lu fa dox. Moo tax léeg-léeg nga dégg ku tooñ nit, tooñal bi ko, mu ne ko bàyyi naa la ak Yàlla, mu ne ko bàyyi na ko akub xaritam, ak a dégg di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na woon tam na ngeen moytu bëgge bëgge ba mel ne xurdunq. Xurdunq wax nañ ne fu mu jëm day yóbbaale li mu am lépp, ndax wóoluwut kenn ba di ko dénk. Ndax nee na bëgge googu Mooy xëcc jëmm yi ñuy wax nay boole fat ci wurumbalam ci wanagam. Nee na ñu jëkk ñi am na fi ñoo xam ne moo leen yóbbale leen dal. Loo am ne la ca kanam, la ca kanam nag noo ko amee rek baax na. Moo tax mu ne ku Yàlla dimbali ba dox diggante ak bëgge na rafet njort, mbiram mën naa jag ëllëg. Neewoon na it na ngeen ragal Yàlla seen digganteeg waxtu yi juróom, ragal leen Yàlla seen digganteeg weeru koor, ragal leen Yàlla seen diggante ak joxe asaka ci seen teyu bakkan, jamono yi ngeen koy tal. Waaye na ngeen ragal Yàlla te topp ña Yàlla nañ leen topp, moo ñi yor njàngaleem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na su boobaa da ngeen tàbbi aljanna. Waaye bokk yi, yu xaraam yi may wax am piréem ñëw na léegi. Ba ci jiitu mooy doyadal jaamu Yàlla, sakkantuma di bàyyi jaamu Yàlla nag. Yàlla nu ci Yàlla musal. Nee na wooy na ngeen ragal Yàlla te maandu ci seen diggante njaboot. Njaboot nag yaatu na lool. Kenn ku ci ñëw ci yow bu waxee déglu ko ba déglu moroom ja, woote defare. Sëñ bu mag bi am na ñu masoon a jotee, ba mu leen dajalee dana attewuma leen, man kat attewuma, damay defare. Yàlla ñu ci Yàlla dimbali. Newoon na it na ngeen ragal Yàlla te moytu àdduna lool. Newoon na it na ngeen ragal Yàlla te moytu bépp barab boo xam ne ku la fa séen tuuma mën na la caa topp. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Newoon na it na ngeen ragal Yàlla lool, rawati nag su ngeen dee wut, moo xam borom métier la wala kuy yaxantu, lu ci nekk bu cay jëflanteeg ñam koy séqal, bu mu ca wut am am ba kese kese, waaye na ca bàyyi waale xel ne ëllëg dana teew kooko teew fi kanam koo xam ne ku maandu la, te du jël yëfi kii di ko jox keneen. Am na ñu daan wër di sàkku ndimbal, dañuy wax ne lu waaye mënta attan, Yàlla du jaawale jëfi kenn ak moroom ja. Loolu lu wér li njàngale mu leer la. Newoon na it lépp luñ ne ku ko def dem sawara, sawara moomu lu mat a moytu la, doonte nit ki dañ ko ca sédd lu toll ne tànnal bu ñu xar ca digg ba, jël genn wàll ko jox ko genn wàll ko. Nee na la muy tuuti tuuti nga xam ne nit mën na koo sex te du ko yàqale waxtaan, lu toll noonu jër ta xeeb ci sawara, yam nañ ca la musal. Dellu wax nag ayib suñu borom bi ñuy wax ne balaa kenn topp Yàlla, Yàlla jàppe ko ak topp, rawatina sax donte da koo jaar ci njàngale Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bala ko Yàlla jàppe ak topp Yàlla, day ragal Yàlla ci boppam, xam ne lu mu def Yàllaa ngi ne jàkk ja, nu mu gën a rafete mu sàmmonteeg moom, te digganteem ak ay bokkam rafet. Mbokk nag lu yaatu la. Sëñ bu mag bi nee na loo seen muy ñëw yor ñaari tànk, lii ñëw di yor ñaari tànk mën naa bari, waaye su ñëwee taxaw ci sa kanam di wax la muy wax, soo ko xamee ak soo ko xamut sa mbokka, ndax nit la. Waaye jamono boo demee ba xam lu ngeen bokk nag sa boppa. Moo tax suñu borom tëye ay aaya bi: in kuntum muminin fattaqullaha wa aslihu zaata baynikum, doora wëlbatiku nag jëm ci Yàlla ak yonentam sallallahu alayhi wa sallam, mu door koo tudde ak jàmm Yàlla gum nangu. Wa atiu llaha wa rasulahu in kuntum muminin. Wax na ca kanam melokaanu dëgg-dëgg mumin nu muy mel. Yàlla na nu Yàlla defal dégg ak topp, te musal nu seytaane ki pakkam, te musal nu it ci yi nga xam ne dafa lënt. Am na ñu koy layal ne loo xamut atte ba dëgg-dëgg te xaraamut, del def ba gis lu la ko tere, wala ngay def ba gis lu la ko digal. Déedéet, yonent bi moo ne ittaqu shubuhaati, fa man ittaqa shubuhaati faqad istabraa li diinihi wa irdihi. Moytu leen yi nga xam ne dafa lënt, wala nit ñu lënt ñi nga xam ne la ñuy def mënuñ la ni fii la tege ci Alxuraan wala fii la tege ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te foofa loola lu ci tege wut mënut a nekk ci njàngale mag ñi ñuy wax. Su boobaa nag neel tekk ba ngay am lu leer, doonte lu leer léeg-léeg mu ñëw leer metti lool. Li ñuy léebu ne am na ku doon ngoro mu te ticc ba jaaxal ko, mu xëy ne daa bëgg lu leer. Kam ko siqaloon ne ko lu leer nga bëgg? Mu ne waaw. Mu ne ko bëggatuma.
Waaye la muy metti metti, loolu mooy dëgg, ndax da nga xam fooy jëm boo fa jógee. Yàlla na Yàlla dafa dégg topp te musal seytaane ki pakkam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.